Alaaji Mor Cissé Bamba Couture Michigan. Maam Mor Anta Sali, maa ngi lay gis, Jojo ak Aja Ajara ABC Business by Fatou, yéen ñëpp teew ngeen, gis naa leen. Yàlla na seen jàmm yàgg daal. Cheikh Mbacke, ñun ñu ngi ci gàmmu, dañoo nekk ci weeru gàmmu. Te gàmmu moom, xoolal, munoo fexe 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 ba génnee ko ci sunna, maanaam sunnatullahi, munoo caa génnee gàmmu. Fu mu nekk, man ak yow, dama bëgg ñu def gàmmu nandite, maanaam dama bëgg ñu gàmmu. Aman naa nag duñ gàmmoo nu nit ñi di gàmmoo, min qabli mawla, déedéet déedéet, waaye nañ ko def gàmmu nandite, gàmmu kitaabu wa sunnatullahi. Cheikh Mbacke, tey ci yonantu bi rekk laa lay wax, ndaxte yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo tudd ci Alquran, juróomi yoon la ko tudd, ñaari tur la ko tudd. Tudd na ko Muhammad ñeenti yoon, tudd ko Ahmad, mooy bi ñu ko Eesa di nettali. Wax na ak moom te tudd turam. Foofu di nga fekk yaa ayuha nabiyu muy wax ak moom, yaa ayuha rasulu ñuy wax ak moom, moom la ñuy waxal waaye du turam. Ok, di nga fekk rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di ko wax, di wax ak moom te tudd ko, waaye dafay wax ak koo xam ne boo ko toppee ba ci biir rasulillahi la. Lu ci mel ni iyaaka, lakka, ilayka, yooyu yëpp rasulillahi la, waaye du Muhammad, du Ahmad, du yaayoo nabi, du yaayoo rasul. Adresse yonent bi nag mooy yaayoo nabi ak rasul. Lépp gàmmu gi tey ci Alxuraan lay doon.
Yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal muddaththir.
Merci. Yooyu yëpp di nga ci ñëw. Nga ñëwati yo, di nga fekk Yàlla di ko melal ci cër bi mu am. Lu ci mel ni xaatama nabi na cëram la, Yàlla da ko ciy melal di ci wax ak moom. Lu ci mel ni rahmatan lil alamina, cëram la, Yàlla di ko ci melal. Raufun rahimun, cëram la, Yàlla di ko ci melal. Léegi rasulillahi boobu, dama bëgg ñu ñëw man ak yow ci aaya yi, nan la ko ca Yàlla tuddee, loolu lu ko waraloon. Xam nga sababu nusool, yow gëmoo ko, man it gëwma sababu nusool, parce que Yàlla amul sabab bu muy nettali kenn. Waaye nag dinañu mën a xam cirque yu xewoon ba mu ñëw, mel ni ñu firilee Falaqi ak Naas yi. Mbàkke, ba tey amuñ sa fay ci loolu. Léegi noonu laa bëgg ñu toppeeku rasulillahi. Laajte bi yëpp ci Alxuraan lay jógee, waaye ci yonantu bi la. Li ñuy njëkk a def mooy ñëw ci turam yi ko Yàlla tuddee ci Alxuraan ba mu leer naññ naññ naññ. Bi ci njëkk mu ngi ci suratu Ali Imran, troisième aya, 144. Wa ma Muhammadin ila rasul. Ñëwal ñu ci aaya bi, lan la firi ak lan nga ñu ciy mën a jàngal sax.
Macha Allah, Cheikh Ahmed, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax, comme ni ma ko waxee sànq, di rafetlu bu baax invitation bi, di kontaan bu baax ci jotaay bi. Yow moom, xam naa ne suñuy waxtaan ni ko nit ñi di consommer, man mi sax si nekkul ni ma koy consommer moo ëpp, ndax Yàlla dogal na waxtaan wu ñu def lu mu yàgg-yàgg, su ma koy seetaan, dafa mel ni tey la xew. Nii may reetaanee nii en direct, noonu laay reetaanee su ma koy seetaan.
Ndeysaan.
Ndax loolu yëpp tamit, wax dëgg Yàlla, ci yow la. Yow moom, Yàlla moo dogal nga nekk nit koo xam ne, wax naa la ko sax fii ci live wa te it wax naa ko nit ñu baree bari ñoo xam ne waxtaan naa ak ñoom ci say mbir. Waaye leen Cheikh Ahmed nit la koo xam ne ku Yàlla may la. Ku Yàlla may nag mooy nit koo xam ne daanaka domaine yu bari te wuute, soo ciy wax ak moom da ngay xam ne kii ku am ndimbal la ci yoon. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah, lu ma rafetlu la lool te lu may sant Yàlla la. Xam naa ne nit ñi niñ lay reetaanee, man ni ma lay reetaanee moo ko ëpp. Tey sax li gën a doy waar mooy sa lépp jàngale la, maanaam sa reetaan ak sa sabotage ak sa wax ak lépp jàngale la ci koo xam ne day dégg. Moo tax wax dëgg Yàlla, macha Allah, vraiment di rafetlu bu baax jotaay bi, di kontaan ci yow, Ndax li nga wax ci man lépp, man it wax dëgg Yàlla bari na lu ma seetlu ci yow. Xam naa ne nag Siise bi nga sant des fois ak ñi làngaamu ci Siise gi, xam naa ne yooyu yëpp day nekk problème, waaye mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, yow moom mention spéciale vraiment. Te wax dëgg Yàlla, mën naa wax ne waxtaan yi ñu doon def, nit ñi ba léegi jamono bu ne saa su ne dañ koy apprécier, jamono bu ne saa su ne dañ koy demander, ndax solo si nga xam ne làmboo na ko, solo si nga xam ne am na ko. Te yow it wax dëgg Yàlla, li may wax rek la nga ma waxoon ca bi nga may invité ci yoon wu njëkk ba, lii sa yitte mooy nit ñi jëriñ. Te loolu it ba tey loolu rek laay gis. Te li koy firndeel sax mooy waxtaan yi ñu defoon. Loo ci seetaan, comme niñ ko waxee ba keroog àdduna tukki, loo ci seetaan di nga am loo ci jël. Maanaam di nga am loo xam ci Yàlla sa borom, ci am njàngale, di nga yeewu it ci àdduna ak ni muy doxe. Te loolu wax dëgg Yàlla loo xam ne la, kontaan naa ci trop, di rafetlu bu baax. Macha Allah, jotaay yi di ci kontaan bu baax, di rafetlu bu baax invitation bi. Xam naa nag suñu ñëwee ci sujet bi nga ñëw tey, vraiment mu nekk tamit sujet bu ma neex lool. Wax na léeg-léeg nee na gàmmu naan te lay nekk. Gis naa ko bind tey na burdu bi tey dina neex. Yooyu yëpp am na solo. Ça veut dire que Alxuraan soo ci ñëwee, ndax c'est normal Yàlla di wax ak yonent bi, ndax yonent bi Yàlla moo ko tànn, wàccee ci moom ab xibaaram ba noppi di ko ko jottaliloo. Kon interlocuteur bu njëkk bi ci Yàlla di njëkk a waxal moom la, ndax wax ji ci moom lay jaar, mu soog koo jottali. Te moom ma muy jaar ca moom it, lañ koy wax dafa war ci moom mu jëfe ko, ndax loolu la daan waxe, loolu la daan jëfe. Loolu mu daan jëfe, daan ko waxe, loolu it moo waroon ca moom it mu jottali ko ci nit ñi. Moo tax aaya bi nga indi mi surat 3 aaya 144, Yàlla wax ne: wa ma Muhammadun illa rasulun. Ba tey dee delluwaat ci liñ doon wax léegi. Yonent bi doon gi mu doon ndaw, mu am nag noo xam ne noonu la ci nit ñi di waxe yenn saa yi, te mu wuuteeg ni ci Yàlla moom di waxe. Te aaya bii rek da nekk loo xam ne firnde la ci, dafa wax ne: wa ma Muhammadun illa rasulun xadd xalat min qablihi rusulu. Mu ne Muhammad du lu dul ndaw, te li ko jiitu am na ndaw yu wéy. Nga xam ne yonent bi ndawul Yàlla la, te nekkul ne moo njëkk ci ndawul Yàlla yi. Am na ndaw yoo xam ne ñoo ko jiitu. Xam nga moom ci boppam, soo demee ci surat 46 verset 9, muy suratu Ahqaaf, da ngay fekk Yàlla di ko waxloo ne ko waxal ne: xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli. Dana ko waxal ne man duma ku bees ci ndaw yi. Nga xam ne moom ca boppam ci ligne bi fi nekkoon ci ndawul Yàlla yi, moom ci ligne boobu képp la nekk. Donte nag ndawul Yàlla yi, Yàlla am na lu mu ca wax, nee na: tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin. Ndax mu ne ndaw yii kat Yàlla gënale na ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Su fekkee ci nabi yi it wax na: wala xadd faddalna baada nabiina ala baadin. Muy wax ne it moom gënale na ñenn ci ñu ñuy xibaar ci kaw ñeneen ñi. Waaye fii moom li ay ci aaya bi surat 3 aaya 144, li ci Yàlla wax mooy Muhammad du lu dul ndaw, te li ko jiitu am na ndaw yu wéy. Yàlla nag teg ci ab laaj ne su dee woon wala ñu rey ko, afa in maata aw xutila. Mu teg ci ne in qalabtum ala aqaabikum. Mu ne leen su dee woon wala ñu rey ko, ndax yéen da ngeen ni ëlbatiku ci seeni tëstan? Mooy ndax su dee woon moom wala ñu rey ko, ndax da ngeen ni dellu ginnaaw ci li ngeen nekkoon? Yàlla mu ne: wa man yanxalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an.
Yàlla mu ne ku wëlbatiku ci ay ñaari tëstanam du lor mukk Yàlla ci dara. Aaya bu doy waar la boo xam ne dama koy faral di fàttali, ndax dafa bëri ay mbir yu muy jàngale. Ndax dama ne Yàlla su waxee yonent bi ne ko, su waxee ne yonent bi du lu dul ndaw te li ko jiitu am na ndaw lu wëy, mu ne su dee woon wala ñu rey ko, ndax da ngeen di ëlbatiku ci seeni tëstan? Mu ne ku ëlbatiku ci tëstanam du lor Yàlla. Li wax waxul falan yadurra rasula shay'an, dala falan yadurra Allaha shay'an, ndax moom Rasulullah. Comme moom Rasulullah la, mooy moom ki ko yónni, mbir yi ci moom la aju. Ku topp yoon wi, yow la ak ka ko yónni. Ku wan ginnaaw yoon wi, yow la ak ka ko yónni moom. Waaye nekkul yow ak ndaw li. Ndaw li moom la ko war mooy jottali. Nit ñi gëm nañ, gëmuñu, du domaine am. Li ko Yàlla wax na ko: fa zakkir innama anta muzakkirun lasta alayhim bi musaytir. Nit ñi gëm nañ, gëmuñu, loolu du domaine yonent bi. Topp nañ, toppuñu, du domaine yonent bi. Moom dañ koo yónni, am luñ ko sant. Moom su defee la ko war, moom wàccoo na ak Yàlla boromam. Nit ñi nag ñoom it, kenn ku ci ne ak la la war. Soo ko defee, yow it sa digganteeg sa borom la. Soo ko defut, yow it sa digganteeg sa borom la. Yàlla mu ne ku ëlbatiku ci ñaari tëstanam du lor mukk Yàlla ci dara. Te mu ne wasa najzi, mu teg ci ne wasa najzillahu shakirin. Te mu ne Yàlla moom dana fay ña nga xam ne dañuy delloo njukkal. Mu am beneen mbir moo xam ne it mu ngi ci loo xam ne it nit ñi xëy na yenn saa yi duñ koy bàyyi xel, te loolu sa xëy na dinañ ci ñëw ci biir, ndax am na benn àtte boo xam ne nit ñi dañ koy wax, di wax ne ku murtat ci diine dañ ko war a rey. Damay wax ne aaya bi day saxal le contraire. Ni muy saxalee le contraire, ndax Yàlla dane ndax yonent bi su dee woon wala ñu rey ko, ndax yéen da ngeen di ëlbatiku ci seeni ñaari tëstan? Mu ne ku ëlbatiku ci ñaari tëstanam du lor mukk Yàlla ci dara. May leen su fekkoon ne ku nekk ci dara su génnee dañ koy rey, konoon su Yàlla waxee ku ëlbatiku ci ñaari tëstanam, kon war na faa tudd kooku, kon dañ koo war a rey. Waaye Yàlla dane kooku du lor, Yàlla dane du lor mukk Yàlla ci dara. Te mu ne Yàlla moom dana fay ki nga xam ne day delloo njukkal. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, aaya boobu noonu la demee. Li ci nit mën a jàng nag bari na, parce que détail yooyu benn bu ci ne am na lu ko mën a développer ci biir Alquran. Lim njëkk a wax ak la ca topp, leen lu ci ne am na lu ko mën a développer ci biir Alquran. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla.
Dafa am laajte bu ma bëgg a laajte ci biir aaya bi. Soo waxee ne bu ngeen delloo ginnaaw du wàññi Yàlla dara. Balaa loolu sax moom laa bëgg a laajte, liñ ne buñ reyee yonantu wala mu dee, nan la Yàlla di waxee ñun ci loolu? Xanaa kon histoire yi ñu dégg ne dañoo rey yonantu, Alxuraan daf ko dëggal wala? Parce que daf ne buñ ko reyee wala mu dee. Loolu la aaya bi wax. Afa in maata aw qutil.
Maanaam su deewee wala ñu rey.
Di ñu indil option bu kiiyee wala mu kii. Loolu mooy question bi. Ndax kon dafay dëggal liñ wax ci siira, ñenn ñi ne yonantu leen ko rey, parce que Yàlla moo wax ne buñ ko reyee wala mu dee. Foofu loo ñu ciy leeralal?
Macha Allah, xam nga mooy li ma wax ne mënees na cee jàng lu bari aaya boobu. Dafa am benn nit bu mës a laaj loolu sax, tontu yi mu ngi ci chaîne boobu Niama TV, ci diggante dee ak rey. Mooy li Yàlla wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwaatun bal ahyaun walakin la tashurun. Mooy bi Yàlla di wax ne bu leen wax ne ñi ñu rey ci yoonu Yàlla dee nañu. Li fi nekk mooy ñu ngi dund fa seen borom, waaye yëgu leen ko. Man leen soo demee ci Alquran, Yàlla day wuutale ñaar yii. Suñ waxee dee, mooy comme lu ñu wax dee bu naturel, su waxee afa in maata. Su waxee wala ñu rey ko, mooy loo xam ne am na lu ci participer, moo xam doomu aadama la wala moo xam lu mu mën a doon.
Yàlla foofu day différencier ñaari ba noppi. Ginnaaw bi mu différencier ñaari, te même soo demee ci aaya ba ca topp 345, day wax ne wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah, mu ne kitaaban mu ajjala. Mu teg ci ne te warut ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul Yàlla, mu ne dogal bu ñu àppal la. Léegi nag su ñu ñëwee fi, yow laaj bi nga laaj.
Waaw.
Comme yi ñuy wax naan yonent bi, am na ñu koy wax, ah.
Den ko rey, den ko nangam, den ko poson, den ko dugal fii.
Dañ ko posonoon. Li gën a doy waar sax, am na benn xadis bi wax ci dañ ko posonoon. La ñuy wax ñoom, dama leen wax na lu dangereux la, loolu wax naa ci depuis at. Ñoom dañoo wax ne yonent bi muy jàmmat, dañoo wax ne dafa wax ne moom la muy yëg dafa mel ni day dagg watiinam, mooy lu tubaab di wax aorte, si detub xol. Ma ne leen la ñuy jàngale, la ñuy jàngale. Ma leen lu dangereux la, mais duñ ko bàyyi xel, parce que dafa am benn wax bu nekk ci surat 69, suratu Haqa, mu commencé ci aaya 38 ba ci mujjug saar bi. Ci biir wax jooja, comme njëlbeenu aaya bi, Muhammad du dul ndaw. Yàlla dafa wax ne walaw taqawwala alayna baad al aqaawil la axasna minhu bil yamin summa laqataana minhu lwatiin fama minkum min ahadin anhu haajizin. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko soo ñu waxalee lenn ci wax yi, danañu la jàpp ci sa ndeyjoor, dagg sa siditub xol. Ma ne ñoom suñu ñëwee ne la yonent bi daa wax ne biir bi day wañax, mu mel ni dañuy dagg siditub xolam. May leen ñu ngi leen bëgg a bàyyiloo xel ne la ko Yàlla dànkaafoo ci biir Alxuraan ne su ko waxalee yenn ci wax yi danañu jàpp ci ndeyjooram dagg aortam. Ñu ne yonent bi ci boppam dafa mel ni moom dafa wax ne dafa mel ni aortam mooy dagg. Kon mu mel ni kon yonent bi la ko Yàlla dànkaafoo, loolu dafa mujj nekk dëgg ca moom. Si yaa ngi bàyyi xel?
Maa ngi door a dégg aaya bi.
Yaa ngi koy bàyyi xel.
Kon liñ tuumaal yonent bi moo gën a garaaw den ko posa.
Waaw kay.
Maanaam ñu koy tuumaal la ko Yàlla rëbb woon ne da koo dal.
Waaw kay. Yàlla nag soo ma waxaloon danaa la teg lii, loolu lañ tuumaal yonent bi.
Mooy la
maanaam loolu.
Mooy la ndéegi waxoon Buuba Nduur ci télé ba na ko yaay fas wu jong ba bandaas téyewu la.
Waaw kay.
Nit ñi naan fu mu gisee affaire bi bay xam ndax fas bu jong noonu la yem. Xam nga musiba la. Musiba la, maa ngi ko door a dégg.
Yaa ngi gis.
Bu baax.
Maanaam loolu ñuy wax dafa am leneen lu muy joxoñ. Dafa am leneen lu muy joxoñ. Mooy li Yàlla wax yonent bi ne ko soo ñu waxalee lenn ci wax yi, danañu la jàpp ci sa ndeyjoor, dagg sa siditub xol. Mu mel ni kon yonent bi la ko Yàlla doon tere da koo def, ba tax nit mën koo def loo xam ne da cee jëlee loo xam ne moom ci boppam moo naan li may yëg dafa mel ni sama siditub xol bi lay dagg.
Buñ dëggalee loolu, nit ku bañ lislaam mën na taxaw ci aaya bale xas yonent bi te kenn du ci mën dara.
Ne da léegi mu ne mën na faa taxaw ne yonent bi da daan waxal Yàlla lu mu waxul.
Dëgg la.
Xam nga loolu lu doy waar la.
Nangu na.
Waaw kay. Léegi nag yow li ngay laaj. Su dee woon wala ñu rey ko, day wane éventualité bi am ci ñaari ak nuance bi am ci ñaari baat yi, dee ak rey. Xam nga soo demee ci yonentu Yàlla Aysa, Yàlla la muy dàq ca Aysa mooy reyuñu ko, wa maa xataluuhu. Yàlla waxul ne deewul, waaye dafa wax ne reyuñu ko. Nga xam ne deewul ak reyuñu ko du benn. Nit ki mën nañ koo bañ a rey mu dee.
Dëgg la.
Waaw kay. Yàlla nag fii loolu la wax, afa in maata aw xutila. Ñoo xam ne ñaari dafa am différence. Noonu la demee. Xam nga yonent bi en tant que rasul missionnaire la. Mission bi du sa mission yow, luñ la gàll la doxloo la ko.
Utal la ay limite, dànkaafu la ca na nga ca war a doxee.
Dëgg la.
Loolu nag la Yàlla di wax, su dalee sa kaw, su dalee sa kaw njaboot ak ku mën a dal ci nit ñi, yow sa yoon new ca, lañ la wax loo rek ngay wax.
Dëgg la.
Nga xam ne yonent bi moom xeetu lantinoor la, xeetu robot la boo xam ne li ñuy jàllale ci moom, lu mën a xew da koy jàllale, moo xam ci kaw ku muy mën a dal. Loolu nag waajuram amu ca wàll, doomam amu ca wàll, moom ca boppam sax amu ca wàll. Du loo xam ne yónni giñ ko yónni duñ wax ne diw soxnaay Rasulullah la, déedéet. Ndax rasul bi nekkul ne waxtu wu ne lay yor taxawaay booba. Waxtu wu demee.
Yow kon mu ngi mel ni nga ne Ousmane Sonko ne premier ministre.
Loolu sax laa bëggoon a ñëw sànq.
Ousmane Sonko mooy nit ki, premier ministre mooy fonction bi. Fonction boobu nag, jabaram yoonam nekku ci, doomam yoonam nekku ci.
Mu ngi noonu nag.
Mbàkke, yaa dégg alxuraan.
Même président, damay wax ne
su doon bandi ne danaan kala naxa. Dañuy kontaan daal. Ni nga ko déggee daal, alxuraan ni la ko Yàlla yombalale, macha Allah. Mais daara ji nga xam ne moom nga yor di jàngale, nit ñi den may woo di ma laaj ci daara ji. Daara ji nga xam ne duñ jàngal kenn tarixa, duñu jàngal kenn lenn lu mooy alquran ca na ko Yàlla wàcce. Daara joo xam ne duñu yalwaan, waaye nekkuñ ci quartier yu pauvre yi. Xeebuñ kenn nag, waaye ñàkk dafa am, am am Yàlla ko dogal. Mu nga Mermoz ci wetu géej gi, nekk ci quartier yu baax.
Sama mel ma
Ma mel Mermoz, entourage bu baax boobu, lamp ngox. Daara jooju noonu nga xam ne dañuy jàngale, ku ne na nga mel noonu leen lay bàyyee. Ba tey nii, ndax espace am na pour doomu jullit bi bëgg a jàng? Espace am na?
Waaw, am na. Même ñu ngi waajal sax ouverture début septembre. Instant bi espace, non, espace am na bu baax ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu bëgg seeni njaboot ñëw jàng si fii, parce que fii moom, wax dëgg Yàlla, daara joo xam ne cadre bi, macha Allah, ñi nga xam ne ñëw nañ fii, parce que tey sax Yàlla dogal na ci vacances yi, am nañ ay vacanciers yoo xam ne seeni waajur dañ lay seetaan bu baax. Wax nañ ma loolu, macha Allah, indi nañ ci seeni njaboot ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne ñu jugee woon Italie, Yàlla dogal na sax dellu nañ.
Mais croissant yi ngay joxe ci daara ji, du tax xale yi duñ gaaw a mokkal jàng croissant? Ñun ay ndesiti lekk leen daan lekk te dañoo dégg alxuraan. Mais daara croissant, café au lait, te teg si yow la ngay lekk la taalibe di lekk tamit, est-ce que du yàq xale yi, daara ju am croissant?
Souvent nit ñi damay wax loolu sax quoi, xale yi dañuy dem ba, non, des fois dama am naa, amoon naa benn jàngalekat, daf ma waxoon ne ma xale yi maanaam dana ma daara moom sax, xam naa boppam moo taxoon muy wax, ne ma daara maanaam ñi ci nekk dafa am ay lekk yu ñu war a lekk. Ma ne ko nag man yoruma mentalité boobu, man dama gëm ne xale dañ ko war a yar ci lekk lu baax, day tax ba du am yenn xemem téefi. Man damay wax ne yar pour man du jàngale rek, déedéet. Nit ki fi muy nekk day participer ci yaram, muy cadre bi, ni muy dundee day participer ci yaram, parce que day tax xale bi li may comme li ngay dégg olof di wax naan juddu suur, day tax xale bi suur, dara du ko fët, ma nga xam ne dara du ko, nga xam ne dara du ko fëkk. Xale am na noo xam ne soo ko yaree, te it dafa am lu ma amoon njëriñ, mooy bëgg xale bi xel mi ubbeeku ci àdduna. Loolu lu ma ñor la ci nit. Man dama bëgg nit ki xel mi ubbeeku ci àdduna, ndax man damay wax ne li ma ñor rek mooy ab xale suñ la ko joxee, li tax ñu jox la ko mooy na jàng alxuraan, na jàng français, na jàng langue yi mu war a jàng. Ndax Yàlla dogal na ren jii rek ci examen yi am nañ plus de 90 % ci examen yi ci ren jii. Te daaw tamit la même chose aussi, waaw, daaw aussi la même chose.
Maanaam ci examen bu ñu leen jàngale alxuraan ba pare ci français bi.
Ci français bi, waaw.
Est-ce que
Ah, français bi, ah.
Daara ji am na internat? Da ngeen di internet nit?
Non, soo xoolee sa presque ñëpp dañoo internet.
Maanaam am na ñoo xam
Mais comme vacances Europe yi nii, mën neen leen indi Sénégal ci yow nga jàngal leen, bu vacances jeexee ñu dëgg dagg billet dem.
Am na ñoo xam ne fii, am na fi ñoo xam ne dañuy jugee Europe ñëw, am na ci ñoo xam ne daaw, xam nga daaw, am na ci xale yoo xam ne États-Unis lañ jugee ñëw. Loolu vacances dañ koy am. Su dee année bi, am na ci xale yoo xam ne presque ñoom fii la ñuy nekk année bi yëpp.
Ban numéro la nit mën a woote pour inscrire doomam ci daara ji?
77 369 369.
369.
Kii 00 00.
00 00. Yomb na di. Maanaam soo defee 77 369, ñeenti zéro ngay def.
Waaw.
77 ngay def, def 369, def ñeenti zéro.
Ñeenti zéro.
Yow moom ni numéro bi yombee la daara ji yombee mbir. Mais nag foog nga seetaat ni ngay defee ci daara ji, parce que damay ragal te daara ji dàq kër bàyyi benn xale, parce que lekk yow li ngay lekk, sa jabar di ko lekk, moom la xale yi di lekk. Loolu c'est pas normal. Xale da nga ko war a dóor, bàyyi ko mu yalwaani, dugg ci naaj bi, sonn ndax mu xam àdduna.
Non, mais xam nga àdduna nag dóor xamalewu ko, ma ci wër ci mbedd yi xamlewu ko. Xam nga yow fi mu toll nii yaa ngi gis, xam nga àdduna, Cheikh Ahmed. Xale ubbi ko rek, ubbil xel mi rek.
Dëgg.
Li tubaab bi wax, maanaam fexeel ba yee ci moom bañ kumpa. Waxuma bañ kumpa lu ñutu nit, mais bañ kumpa ci xam.
Dëgg la.
C'est ça, attiser, da ngay attiser curiosité mu dem ba nga xam ne dootul romb dara ci neen, lépp lu mu gis dina wuta am lu mu ci jàng. Man loolu moo ñor ci xale.
Dëgg la de, wallaay yaa nekk ci dëgg. Yow mii yaa nekk ci dëgg. Léegi ñu ngi woon fu baax, ñu ngi woon ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min
rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin. Te Yàlla dafa xereñ ci aaya boobu sax ni mu ca waxee, macha Allah, lu am am solo la. Day wane ne rek yonent bi mission bi mu taxaw. Li muy weddi dafa bari nag. Wax aay mooy li ma la wax, aay yooyu mu koy tudd, aay yooyu li ñuy weddi dafa bari. Xam nga Yàlla su waxee ne Muhammad du bàyyi kenn ci seen góor ñi, lan lay dàq foofu pour yow?
Musta am doom ju góor.
Non, lan lay dàq tamit?
Lan lay dàq?
Waaw, su ci tegee ne walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin, lan la Yàlla di dàq ci diggante boobu?
Nekkul ci yéen lu mooy ab ndaw ku Yàlla yónni ci yéen. Mu leneen luñ ko def lu mooy ndaw rek.
Ça veut dire que Ak it ñu xam ne kon mbiru diine moom lay mission wam, loolu du mbiru famille. Xam nga li ma
Bu baax.
Maanaam du mbiru famille.
Xam nga ne kon day dàqale ñu xalifa yi ñu nekkee ci réew mi nii.
No, am na lu ko jiitu sax.
Mooy lan?
Affaire li ñuy wax ahlu chia lañuy, ñoom lañ gëm.
Waaw, ñoom baytu rasul.
Ahlul bayt day dàq loolu. Maanaam loolu jëmul ci diine, diine amul loolu.
Yaa dégg alxuraan bi.
Day dàq loolu, maanaam day dàq mbiru famille ci diine ba roogalaat ba ñëw ci suñu réew yi, li nga gis nit ñi di dox.
Maanaam diine moom fekk ñu ngi ko jël teg ko ci askan, loolu moom du diine moom. Lii moom maanaam ñun lañ ñu yaree sax dafa dàq loolu. Boo demee wuti sëriñ, maanaam booy dugg ci tarixa tijaan, bu la sëriñ bi joxee tarixa ba pare daf la naan maag yow a ci yéen. Kon kay dàq na papaam ak maamam.
Dëgg la.
Fan yii dama fi wax ma ne Yàlla xam na ni sëriñ su mag si ay nandite rekk leen, parce que ab bandi, ab caga bu doon dee bàttale ay doomam, ndax doom dafa sax ci xol. Ñoom dañuy dee bàttale ñu seen doom yi ne lu ñu am nañ leen ko jox.
Dëgg la.
Benn waaye daf ma wax lu am solo, mu ne ma sëriñ diw ñu ngi ko naan mooy borom jamono. Mu ne ma 30 daara, daara ju ne 10,000 nit ñëpp di liggéey di la jox te kenn laaju la salaire, ku ko am mel nu mel.
Ah.
Tudduma sëriñ bi nag. Sëriñ bi 30 daara la amoon, daara ju ne 10,000 nit.
Mu ne ñu ngi naan sëriñ bay borom jamono mooy xutbu. Mu ne ma lim am bu ma ko amoon mel ni mel. Benn daara bu ne 10 000 personnes. Ñëpp di la liggéeyal, boo paree gouvernement yombalal la ko, nga jaay ko Europe, dugal ko sa xaalis, doo fay kenn taxe. Sa tànk yi am na ñu ko bëgg a bës, am na ñu lay xool booy nelaw ne dara du la laal. Cheikh Mbacke, lii ku ko am boo desee ginnaaw ci Yàlla, boo dee dem safara.
Ah, doy na waar.
Xalaatoo dépasse, xalaatoo wér gu yaram. Te ci kaw lii ñëppay ñëw di mbëkk sa loxo bi, lu ñu am jox la ko, te lu ñu la jox xeeb ko, ñibbee ay jooy.
Waaw.
Ku ko amoon, bët bu set benn kaamil warulaa jomb.
Dëgg la de.
Ku ko amoon mën nga toog 30 fan doo wax, sa loxo ngay joxoñ. Ñu la koy jox. Mu ne ma man li sëriñ bi am bu ma ko amoon mel nii, ma commencé di ko seetantal.
Wax dëgg de.
Cheikh Mbacke, da ngay gis ay jigéen ñoo xam ne dañuy xëy di dem marché pour uti luñ am. Nga gis góor ñoo xam ne dañuy dem ci ambulant yi di wuti lu ñu am. Bu ñuy liggéey muus lañuy lal pour julli.
Dëgg la.
Kële moom ñu ngi ko defal ndox mu tàng, bouton bi sax du ko laal, loxoom day romb rek ndox mi ubbeeku.
Dëgg la.
Kër gi boo ne bu kenn yëngatu, xob bi sax dinañ ko jàpp ba du yëngatu. Yow boo amul cër ci Yàlla, dangaa yàqfuus. Kon da ngay gis ne li nga wax noonu ne day dàq loolu. Maa ngi la doon wax, ma ne la sëriñ su mag si dañoo demoon jàngi. Kaay ma jox la exemple ku mel ni Baye Niass. Man kër baayam la jàngee, waaye bi màggee nu mu def, dafa ber këram bi, yar ay doomam ñu ne fa. Léegi Sëriñ Touba demoon na ci yeneen daara yi jàng. Bi mu màggee Touba la ñëw ne doomam yi nekk Touba demuñ fekk. Léegi Sëriñ Touba bi mu bëggee Yàlla kese demoon na Sarsara, demoon na fu ne pour wuti Yàlla. Ba mu ko amee dafa toog, doomam yi dañoo toog topp Sëriñ Touba. Loolu daf may wan ne nit da nga war a topp sa baay. Man tam ma topp suma maam.
Li nga wax nii dama ko mës a wax benn nit 2015 boo xam ne ñoo bokkoon di jàng bi ñu nekk xale. Bi may wax ne mbir yi fi nekk nii ay organisation la, mu dégg sama wax yi nit ñi di ko wax, mu ne léegi dafa bëgg a ñëw waxtaan ak man ci loolu. Bi mu ñëwee mu ne da ko bëgg a argumenté. Mu ne noo xam nga soo xoolee maanaam kii moo mag ci dàngam nangam. Ma ne ko waaw, mais loolu mbiru famille la. Mu ne waaw.
Chercheur, merci. Chercheur, merci beaucoup.
Mu ne loolu kay mbiru famille la. Ma ne ko ah waaw, ba tey waaw, mbiru famille la, waaye man gis naa la ko, man loolu du sama famille. Su fekkee loolu kay kenn ku ci ne na topp famille yëpp.
Lu ci gën a naqari te yéeme mooy mbiru famille bi la ñuy def mbir Yàlla.
Looloo ci gën a
Comme par exemple man maay wax nag, man la engagé, engagé wul Cheikh Mbacke. Man ci suñ kër dama gëm ne Baye Niass mooy xutbu bi. Ginnaaw Baye Niass ñu gëm ne Papa As mooy xutbu bi, doomi Baye la. Ginnaaw Papa As, Papa Dame la. Ginnaaw Papa Dame, Papa Cheikh la. Ginnaaw Papa Cheikh, Cheikh Mahi Niass la. Ñun loolu leen gëm. Beneen boor bi ñu ne ci biir kër Baye ba tey de Baye Niass mooy xutbu bi. Ba mu génnee àdduna, Seydi Aliou Cissé la. Après Seydi Aliou, Imam Hassan la. Après Imam Hassan, Imam Cheikh. Léegi su fa jógee, Cheikh Mahi la. Ba tey de waa Tiwaawan ñu gëm ne Maodo mooy xutbu bi, moo doon Seexu Tijaan ci lépp, kenn du Maodo. Ginnaaw Maodo, sëñ Babacar Sy la. Ginnaaw sëñ Babacar Sy, Alaaji Abdul Aziz sa mooy xalifa képp kuy Tijaan ci àddina ak koo mën a doon. Léegi ginnaaw moom sëriñ Mansour Sy la. Ginnaaw moom Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, après Al Amin, léegi nag sëriñ Mbaye Sy Mansour la. Ñoom loolu leen jàpp. Xam nga buñ ko yemoon ci mbiri famille mu gën, waaye den naan Yàlla yépp si la sant moom mu ngi ci ron ñooñu. Nga dem Touba, ñoom moom amuñ xalaat. Sëñ Touba point leen ci teg. Sëñ Touba mooy lépp, maanaam ginnaaw yonantu bi daal sëñ Bamba ci tegu, ña ngi koy tollale, amul morom. Ginnaaw sëriñ Touba, sëriñ Modou Moustapha taawam bi la. Kooku mooy lii, mooy nangam, moo def nangam. Ginnaaw sëñ Modou Moustapha, sëriñ Fallou la. Borom na am mu am, du am du am, taw bi, xiin bi, oto yi gër gër gërëb. Ginnaaw sëriñ Fallou, sëñ Abdoulaye Lahat la. Ginnaaw kooku sëñ Abdou Khadir, ginnaaw kooku sëriñ Salim. Noonu lay demee ba jamono jii nag moom sëñ Muntaxa moo fi toog, mooy lépp moom.
Léegi ñëlee ñu ne sëy lu mu yàqu.
Mu ngi noonu.
Ñu jàll ci beneen aaya ci suratu Ali Imran la ñuy jógee, ñu dem ci suratu Muhammad 47 verset 2. Yàlla
Xam nga boobu ne walladina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha baalahum. Xam nga waajuñ émission bi nag.
Dëgg la.
Waajuñ émission bi, ah, ñu ngi balaa nit ñi di jàpp ne dañ koo waaj, waajuñ émission bi quoi.
Mais même buñ ko waajoon, nit mënut a waaj ci lu mu amul xam-xam. Fi mu nekk nii, ma jël Pape Diouf mi ko woy bu rëy bi nii, su ma ko jëloon nii na ko verset 47 aaya 2, mu ne ma jëri ma ca wàllo. Même buñ ko waajoon, nit mënul waaj ci lu mu amul xam-xam.
Ah, c'est vrai. Non, xam nga des fois nit ki mën nga ko wax ci lii la ñuy wax, mu dem def ci xool, ñëw pour ñëw toog wax quoi.
Bu boobaa day fekk nga xam ko, t'inquiète même pas sax. Yow diplôme, maanaam Google buy dox nga, yàlla na sa jàmm yàgg. Ma ne ko Google buy dox nga. Man lu ma saf noonu lay def, du ma waaj. Nu ma neexee laa koy defee. Tey dañuy gàmmo ci yonent bi ci alquran. Amut bañ ko xottee ba mu demee kër jeeg ba bi ci tàllaal baduraari amut. Yàlla moo ñuy gàmmool ci yonent nen dem saaxo. Ma ne suura 47 mooy Muhammadu. Verset 2 ba. Dama ko tudd nga tëri ko, ñëwal foofu lu ca Yàlla wax ak nu mu demee. Ñun ay nante lañ, gàmmu nante rek la ñuy topp.
Yàlla dane alladina kafaru mooy aaya bu njëkk bi.
Waaw.
Wa saddu an sabilillahi adalla amalahum. Yàlla dane gaa yi nga xam ne dañoo weddi tey gàllankoor ci yoonu Yàlla, mu ne ñooñu seeni jëf sànku na. Mu ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm, ba tey day dellu ci li nga ubbee tey sa maam sa introduction. Nit ki ñëw di wax alquran, ñu ne nit ki day nelaw, nit ki dafa réer wala nangam. Mu ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm tey jëf lu baax te gëm li ñu wàccee ci Muhammad. Te mu ne loolu mooy dëgg di bàyyi ko ci seen borom, wa huwa alxaqu min rabbihim.
Dëgg la.
Yàlla mu ne kaffara anhum sayyi'atihim. Mu ne ñooñu danañu leen kaffaaraal, mooy danañu leen muural seeni ñaawteef. Wa aslaha baalahum, ba noppi danañu yéwénal comme seeni mbir wala seen mentalité. Yàlla léegi mu wax gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu te gëm li ñu wàccee ci Muhammad, te mu ne loolu mooy dëgg gi bàyyi ko ci seen borom. Mu ne ñooñu dana leen kafaaraal seeni ñaawteef, mooy dana leen muural seeni ñaawteef, te dana yéwénal comme seeni mentalité, wa aslaha baalahum. Damay wax nit ñi ne leen képp kuy bàyyi xel kàddu Yàlla di ko topp, mentalité bi ngay am du yem ak keneen koo xam ne day déglu comme yi gars yi di wax ci seen téere, diw nee na, diw nee na, diw nee na, yu bari yu ñuy wax. Damay wax mentalité yi mënta doon benn.
Maanaam kii topp waxi Yàlla du yem mukk ak kuy topp Ibnu Taymiya.
Mukk, mënta ne.
Ibnu Taymiya moom.
Non mais la preuve, yaa ngi gis ay nit ñuy wax ne dañuy topp nit. Yow topp nit goo xam ne foo toll di taf ay nit. Au lieu nga wax ci les principes, mais ci ay personnes ngay wax, parce que ci ay personnes lañ la yar.
Man li ma jaaxal, nangu neen Ibnu Taymiya, nangu neen Buxaari ak Muslim, waaye nanguwuñ Sëñ Tuuba. Te Sëñ Tuuba bind, Muslim bind, nga ne yow Muslim li mu bind mooy dëgg, li Sëñ Tuuba bind dëgg.
Xam nga lu may
Moom kay boo bañee topp nit, bàyyil Sëñ Tuuba, bàyyi Muslim, bàyyi Ibnu Taymiya, dem ci Alquran rek.
Xam nga lu ma leen waxoon ay at ci ginnaaw. Dama ne waa gaa yi nekk ci tasawuf, dama ne gaa yi dañ leen a yeb. Dañuy wax ne da ngeen a ami sëriñ te ñoom ñoo leen ëpp yi sëriñ.
Dëgg la.
Ñoom liñ am ci sëriñ, may leen yéen amu leen kaar bi.
Ah, Moodu Lo.
Waaw.
Papaam waa Tiwaawoon, moom mu ne dem bokkatu Tiwaawoon, bokkut fenn. Ba pare seen nit yi tarixa yi bi ñu ñëwee ci ngénte mu toog suuf jox ko àddee, ma ne ko yow kii si rek la santul, waaye la nga bañ Tiwaawoon ak li nga ñëw benn leen.
Ah.
Bu Omar Sall wootee ñu dem, dañuy romb jumaa yëpp, Dem julli ji ci jumaay Omar Sall. Ba pare nag ne yow bul dem Touba, bul dem Masalikul Jinaan. Xam nga loolu peut-être yi dañoo mën a tooñ.
Non mais non, xam nga loolu mooy li ma wax, ça veut dire que maanaam non, xam nga tamit nag, est-ce que ñoom gënuñoo grave sax? Xam nga yow par exemple, yow yaa ngi nii toog, yaa ngi tudd fi nga bokk, yaa ngi lim say sëriñ, waaye teewul yow yaa ngi jëfandikoo sam xel.
Bu baax.
Li leen njëkk a tere mooy xel yi bu leen ko laal moom. Ñoom xel yi lañ leen njëkk a wax bu leen ko laal. May leen te Yàlla moom borom xel lay waxal, waaye Yàlla ni mu waxee Alxuraan.
Ba ca toog léegi. Lew na ñeseen ne maam Khalifa la ginnaaw maam Alaaji Abdoulaye Niass. Xam nga lii problème la te ñëpp a ngi ci réew mi nag. Léegi li ma neex ci ñoom mooy ni ñu bëggantee te fonkante. Mbokk day fonk mbokk, awma ci problème. Waaye problème bi taalibe yi nekkul nandite ni man am mooy Yàlla ji ñu jël ku ne tënk ko sa kër ne fii la Yàlla ne. Xam nga tey damay gis yenn taalibe bàyyi naan ñoom ñooy xalifa Yàlla, ñoo wutu Yàlla ci kaw suuf, te mu leer ma leer Yàlla ne portable mënuñ ko defar.
Dan sikki saa ka bu jigéen.
Xalifa bi Yàlla ci jaam ñi, jaam bu nekk fam gaggee da nga koy mën a gàgganti. Boo ko mënul doo xalifa. Danga naan xalifa Yàlla ci ñi bëgg baay ak taalibe baay, waaye xalifa Yàlla ci jaam ñi ci juróom benn continent yi ci àddina, yow mënoo gaal, mënoo fii ci ndox, xamoo astronomie, asamaan sa mënoo régler rawaan ya fa ne yépp, nga ne yaay xalifa Yàlla. Ñeme Yàlla dëgg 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 ci la ne. Te boo leen laajee lay ci xalifa Yàlla, làmmiñ leen koy layee, duñ ko lay ci action mu. Xalifa Yàlla war na mën a xam césarienne fan la toll ci science, nan leen mën a dimbalee jigéen ñi dund césarienne, ndax loolu Yàlla mooy nàmpal xam-xam bi docteur yi. Yow xalifa Yàlla bi war nga ko am, ndax yaay tiwo bu mag bi. Xalifa Yàlla laa wax. Waa xalifa Yàlla boobu nag léegi Lamine Yamal ak Yildiz ak Mbappé ak Vinicius nañuy xarañee ci bal bi, war nga mën a xam nag kan moo cay ne xalifa Yàlla. Modou Lo mii war a dóoranteeg Sa Thiès, war nga mën a xam ban loro ci war a am ci jaam ñi nga faj ko, xalifa Yàlla. Waaye da ngay toog def sa kaala, guddal sa sikkiñ, rafetal, yow yaay xalifa Yàlla. Suñ la waxee nga indi ay texte lay. Waman xaala am na ci Alquran, waaye waman amila ko ëpp doole. Waman amila ëpp doole waman xaala suñ demee ci Alquran. Léegi nag man xalifa Yàlla yooyu ak xutbu samaan yi laa xamut ban njëriñ rek leen amal Sénégal gii ñu ne, maanaam Sénégal gii ay xalifa Yàlla ne fekk xutbu samaan. Léegi Touba mu ngi inondé, yooyu nit ñaa ngi feebar, mënuñoo liggéey. Ana xutbu bi? Medina Baye yoo yaa ngay xaw a rey nit ñi ak tàngaay baak ndox ma. Ana xutbu yi? Ana xalifa Yàlla yi? Bi ñu toogee jamono Covid, feebar ñëw, askan wi ñenn ci ñoom di lekk alalu askan wi. Ana xalifa Yàlla yi? Ñu ngi ñaan audience pour bokk ci ña mën a lekk xaalis bi. Xalifa Yàlla. Xam nga yii yëpp nag, boo demee ba nekk nandite ba gëm ko, ñoom dañuy jàpp ne da nga ala ko, yow yaay dajjaal, waaye yow da nga leen di yërëm, da nga leen di yërëm. Te imaginel Cheikh Mbacke, adduna bi crise bi mu nekk nii, ñetti diine yi gën a mag ci àdduna ñooñu ci teg, maga ñu ci teg, muy diine l'islam bii ñu ne man ak yow, diine christianisme bii suñ dëkkandoor yi, ak diine yahud. Benjamin Netanyahu, Ayatollah Khomeini bi ak Donald Trump. Ku leen ñeenteel mooy Poutine. Ñii ñoo lëjal àdduna bi te am neen diine te ay mag leen. Xoolal Iran ak Irak ak Israël, liñ waroon a def konoon yow dina la impacté foofu nga nekk. Waaye ana xalifa Yàlla yi? Ay caaxaan képp la. Man fii ci Amérique laa door a gëmee ne diine ji ñu indil den ñu nanguloo ñàkk pour ñu gëm ne ñàkk lu war la, ba den la naan yonentu bi 3 fan lekk. Soo ñàkkee nag ñu tënk sa xel ci ne bul lijjanti, yow gëmal te dem.
Léegi nag loolu bu amee, ñu door a lijjanti nag nuñ lay utiliser. Ngërmande Yàlla mu ngi ci liggéeyal ma, kaay bayal ma, boo paree ba fi mbay mi, demal ñibbi. Yéen taalibe yi doon bay, bu ngeen dee xawma leen, waaye ministre bu dee ma dem rancer pour jullee ko.
Waaw.
Ngeen may wër pour gis ma, dama jàpp pour yéen parce que ay pauvre ngeen, waaye dina mën a gis doomaraam imbécile bi am alal ju ma jox. Booy sonn ci la ma la digal doo taalibe, waaye musique bi moom ak làmb ji boo ma ca tuddee yaay taalibe bi gën.
Macha Allah.
Su boobaa y a des problèmes.
Dëgg la.
Problème yii nag la l'islam ñëwoon pour solve, maanaam pour faj. Waaye léegi looloo mujj doon problème mu l'islam. Xam nga moos jullit ñi bu ñuy jubilé ci Ronaldo mu wax asalaamaaleykum. Kan mooy Cristiano Ronaldo ci alalu Yàlla?
Dëgg la de.
Asalaamaaleykum, lan moo ko jox importance? Ni ki waa ji nekk ndukumaan sebi xutaan kampamambe ngir xoox. Kan lan moo ko ëpp solo?
Dëgg la de.
Donc lii ngay wax nii dama ko résumé rek pour mu gàtt. Mooy aaya boobu nga wax ci laa doon ne.
Non, li nga wax ni, non, yow moom, bismillah, yow moom yaa ngi noonu rek, bismillah.
Nangul naa leen bëggante bi ñu bëggante ñoom i neen nit mbokkam, waaye tënk gi ñu tënk Yàlla ci seen biir kër yi. Boo demee leew na ñu tënk Yàlla ci maam Xalifa ak doomam yi, Medina tënk ko ñaari parti, Baay Ñas ak ñi sant Ñas ak ñi sant Cissé. Suma mbokki Laayeen yi tënk ko ci kër Limaamu Laay, Murit tënk ko ci Mbàkke ak Faal. Da Yàlla du tënku, Yàlla kenn du ko tënk. Sëriñ Tuubaa moo góorgóorlu woon ba Yàlla may ko ku fa jar rek am li ma. Léegi nag may Sëriñ Tuubaa la mu rëy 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 jeexalu dara ci may Yàlla. Moom jur na ay doom ñu am lu ñu amul. Moom tubaab yi dañ koo jàppoon yóbbu Sëñ Fàllu, tubaab yi di ko sukkal. Kon kay doom ji am na lu bàyyi amut. Yow exemple bu leer ci kër Sëriñ Tuubaa Yàlla dala ko woon. Sëñ Tuubaa dañ ko jàppoon tëj kaso, bañ ko tëjee ñu exilé ko, ba mu ñëwee ñu def ko garde surveillée. Sëriñ Fàllu tubaab yi di fóon loxoom bi di ko raamal. Sëñ Muntada dugg ci tubaab bi di leen tuubal. Yaa ngi koy gis sa bët yi nii. Maam Alaaji Abdoulaye tubaab bugg ko rey mu daw génn Gàmbi ñëw suma kër maam 11 at, Baye Ñas di tuubali tubaab. Yow Yàlla ngi lay wan exemple nga ne déedéet, yow bëgguloo gëm loolu lépp. Yow daal li nga gëm mooy yow Sëñ Tuubaa la moom, moom moom sa doom, moom moom sa alal. Man kenn moomu, Yàllaay suma kilifa. Cheikh Mbacke Sakho mii am na lu ma jàngee ci moom ndax jaamab Yàlla la. Yooyu am na lu ma jàngee ci ñoom, jaamab Yàlla leen. Moo tax ma tënkee ko ba mën a tagg Sëriñ Touba tey taalibe Baay, mën a wax ci Seydina Limaamu parce que dara dama tënkul. Waaye bu ñu la tënkee ba organiser la, mooy waral nga gën a màggal màggali Touba gi ëpp solo ci yow ni ki julli waxtu juróom. Parce que dañ la wan ne événement la boo xam ne loo ci def rek am ngërëmal Sëñ Touba, te ngërëmal Sëñ Touba nga soxla fi ci àddina. Ma ne leen attention, Sëñ Touba mënut a gërëm ko Yàlla gërëm. Ah, du ko def de. Mooy waral ñu réyalal la gàmm ba su événement gàmm jotee da ngay foog ne li gën a am solo ci diine l'islam mooy xew nii. Ah déedéet, li ëpp solo ci diine l'islam mooy xam lu alquran ak taxawal waxtu julli juróom. Lépp leneen loo def lu dul lii rek sa bànneexu bakkan la. Yaa ngi mel ni kuy drogué, ni ko drogue neexee mu foog ne drogue a dàq ci àddina. Nga mel ni ku bëgg football, nga mel ni kiy topp làmb, nga mel ni kiy topp musique, wuteewu leen dara. Yow da ngaa addicté ci gàmm. Waaye bu doon yonent bi nga bëgg te muy dëgg, da nga koy jéem a roy. Bu doon Yàlla nga bëgg te muy dëgg, da ngay ne ca lam la sant. Maa ngi jéggalu ci gudd bi, ñu dem ci juróomeel bi, suratu Shafi.
Non, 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 li nga fi nga dugg, li nga yow li nga wax ni c'est extraordinaire ça.
Non mais nit ñi yow leen bëgg dégg, yaa leen fi teg Mbàkke Sakho, yow rek la ñuy topp.
Non, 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 mais quand même li nga wax ni léegi lii, macha Allah, lii kay lii maanaam lii rek suñ ko daggoon publier ko, nit mën na cee jëriñoo nu ne, parce que li nga wax nii te dama ci jàng sax beneen affaire boo xam ne souvent comme yaa ngi koy wax léegi, comme ñoom li ñuy wax xalifa Yàlla. Dama da wax benn wax bu am solo, nga ne xalifa Yàlla bi war naa mën xam dara ci maanaam comme affaire césarienne, war naa mën a xam dara ci wàllu moo xam chirurgie wala lu mu mën a doon. Xam nga loolu yëpp problème bi, xam nga léegi xam-xam yooyu yëpp dajaloo ci nit, même nit ku koy wootewoo, comme li ngay wax, ku koy wootewoo ku mu mën a doon, Nañ la indil ku feebar rek, ku ñu war a opérer, ñu xool ndax yow loolu mën nga ca dara. Mais problème bi li ko waral mooy Alxuraan dafa am lu mu wax, te loolu yow mooy firi ni nga ko indee, mooy tax mu mën a leer. Xam nga Yàlla dafa wax ne wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din wax ne wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajatin li yabluwakum fi ma aataakum. Inna rabbaka sarihul iqaab wa innahu la gafurur rahim. Gis nga li nga wax sànq, loolu nag ku ne war na cee mën a jàng. Bi ngay wax ci affaire xalifa Yàlla, bi nga waxee rek dafa, bi nga waxee ci saasi rek sama xel ci aaya bi la daw, mu wane ni Yàlla di jàngale. Yàlla moom dafa wax ne maanaam nit ñi ci suuf si ñoom ñooy kuutaayul suuf, mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Nga xam ne yow li ngay wax ne ki nekk xalifaab Yàlla bi daa war a xam lépp loo xam ne nit ñi dañ koy jëfe wala lu mu mën a doon. Loolu Yàlla da koo jël, kenn ku ci ne mu am lum la ca jox. Waaye Yàlla moom waxul ne diw la, dana ñun ñëpp la ko def. Maa wax ne nit ku mën a doon ku ne xalifaay Yàlla nga ci kaw suuf. Yàlla kenn ku ci ne xam na lu la doy, ku mu jox lu ëpp rek dalaa séddale loo.
Wallaay dëgg la, Sakho.
Kii jox na ko xam-xam, comme macha Allah ni Yàlla dogal ci yow ci wàllu communication, ci xel mu ubbeeku, wàllu xam-xam, nga mën a wax loo xam ne dangay wax loo préparé wut, wax loo waajalut, te soo waxee ku dégg xam. Ba pare mu xiirtal la nag ci ngay wax nit ñi di la dégg. Mu fexe it ba li tënk nit ñi tënku la, li nit ñi di sóor sóoroo ko yow. Ba yow mbir yi noo ko war a waxee nga koy waxee, nit nu mu ko déggee dana ko mën a xamee noonu. Loolu programme Yàlla la. Ka nga xam ne ci wàllu médecine la, ka nga xam ne ci wàllu domaine bu mu mën a doon ci àdduna bi, kenn ku ci ne ak Yàlla lam la féetale, kenn ku ci ne ak Yàlla la mu dogal ca yow. Ñun ñëpp nag suñu boolee, ñun ñooy nekk kuutaayul suuf. Wala Yàlla wax ne moom moo ñu def ñu nekk kuutaayul suuf, mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir nattu leen ca lam la jox, wala maa ngir nattu leen ca lam leen jox. Nga xam ne yow mi Yàlla su la joxee am xel, xel moomu nga mën caa jëriñ nit ñi. Xamal ne Yàlla xel moomu mu la jox dala koo jox di la nattu di xool loo cay def. Ndax danga cay not nit ñi di leen, ndax danga cay not nit ñi di leen jëriñoo. Mooy comme li nga doon wax sax, gëmloo na leen mbir mi fii la, ku bëgg a jëriñu ñëwal fii, ngeen di ma liggéeyal, su ngeen paree ma gërëm leen, su ma leen gërëmee Yàlla gërëm leen. Loolu ku ko dégg xam ne ay nax la.
Dëgg la.
Bokkut ak nag Yàlla jox la am xel, xel moomu nga ciy jëriñ nit ñi, di leen wax ne dee leen jëfandikoo yéen it seeni xel, ba nga xam ne ku am xelum tepp bëgg leen a jëriñoo, jëriñoo googu du mën a sotti. Xam nga kon yow su boobaa la ngay liggéey moo ëpp njëriñ la kee di def, ndax kee ca boppam la nekk.
Dëgg la.
Yow nag yaa ngi jëriñe ngir bëgg nit ñi jëriñoo seeni xel.
Dëgg la.
Kon yow li ñuy wax liggéeyal Yàlla dëgg-dëgg sax mooy loolu ngay def, bokkut ak kon kii liggéeyal boppam, nga xam ne moom ci boppam la nekk. Loolu it soo demee ci wàllu alal, kenn ku ci ne la ko Yàlla jox, maanaam li ñuy wax ne Yàlla kenn ku ci ne lum la, nga xam ne yow lam la jox dala ciy natt, du xool loo cay def. Soo ca defee, soo ca doxee na nga ca war a doxee, mu ne moom kat ay daan yu gaaw la am. Non, soo ca doxeewul na nga ca war a doxee, ay daan yu gaaw la am. Soo ca doxee na nga war a doxee, di nga fekk moom mu nekk kuy jéggale, di nga fekk moom mu nekk kuy maa koo xam ne day jagle yërmande. Loolu nag nit ñi lu ñuy bari bari, même ñi nekk fii ci live bi, ñun ñaar ñii ñu nekk fii di waxtaan, ñii di participer di rafetlu waxtaan wi, ñii di maye ay cœur, ni ma nga xam ne maa ñii di tapoter, ñii di joxe ay cadeau ngir rek sax bëgg waxtaan wi gën a yaatu ba nit ñi mën caa jëriñu. Nga xam ne comme li ñuy wax naan doom pat sax ci sot la bokk.
Dëgg la.
Da ngay gis ne mbir loolu la demee. Kenn ku ci ne fi nga féete, su fekkoon ne yow yaa ngi am pas-pasu jëriñee, ñun ñëpp ñu am pas-pasu jëriñee. Su ma gisee ne Cheikh Ahmed mu ngi def lii ngir jëriñe, ma jàppale, man ma ñëw jàppale ko ci loola ngir moom la mu nekk mu gën caa mën a jëriñe, man it la ma nekk mu def ca noonu, la keneen nekk ñu def ca noonu.
Konoon àdduna bi nit ñëpp dañuy mën a dund ci jàmm, nit ñëpp dañuy mën a jëriñu te kenn du mën a loru. Kon yow li ngay wax lii dafa nekk loo xam ne lu ama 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 am solo la, te dëgg-dëgg sax looloo tax a jug lislaam, mooy li nga wax. Maanaam lislaam dafa ñëw ngir régler problème yi. Léegi nag la muy régler problème yi, nit ñi dañ ko fay romb di ko personnaliser ngir ñoom xool naka la ñuy mën a jëriñoo ci problème bi, naka la ñuy mën a profiter ci problème bi. Duñ dem jël la Yàlla wax ngir régler ko problème bi, waaye la Yàlla wax la ñuy jël am nuñ ko détourner ngir xool naka lañ mën a jëriñoo nit ñi. Loolu nag mooy problème bi fi nekk. Moo tax yow li nga wax dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Résumé bi nga def vraiment résumé bu extraordinaire la, boo xam ne nit ñi suñ ko bàyyee xel mën nañoo jëriñu ci lu baree baree bari, seen xel yi mën na ubbeeku ci lu bari. Te loolu wax dëgg Yàlla dara ëpp ko solo, te it dara ëpp, wax dëgg Yàlla loolu moom dara ëpp ko solo. Kon yow li ngay def macha Allah am na solo trop trop trop, wax dëgg Yàlla, alhamdulillah.
Ginnaaw ñeenti aaye yooyu nga xam ne Muhammad leen tudd ci Muhammad, dafa am fu ko Yàlla tudd ci Ahmad, muy soratu Safi. Aaya boobu la yonent Yàlla Isa tudd ko, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Lu sababoon loolu, nan leen ci mën a déggee, lan nga ñu ciy mën a wax kuña?
Xam nga boobu Yàlla day wax ne yonent Yàlla Isa, Yàlla mooy nekk ak ba Isa waxee ne ee yéen waa banu Israil, man de ndawul Yàlla laa ci yéen, koo xam ne day ñëw di dëggal li nga xam ne yéen moo nekk ci seeni loxo, ba noppi di leen bégal ci ndaw loo xam ne dana ñëw sama ginnaaw.
You see your friend? He's here with me. He's doing the live here. You don't see him?
Nuyul ma ko. Mu teg ci wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi yasmuhu Ahmadu. Dafa ñëw xamal leen ne man ndawul Yàlla laa ci yéen, ndax Isa dafa ñëwoon di dëggal la nga xam ne moo fi nekkoon ca Tawraat. Waa banu Israil te ñoom la ñu yónni woon yonent Yàlla Muusa. Moom mu ñëw wax ak ñoom, xamal leen na leen man kat ndawul Yàlla laa ci yéen, boo xam ne dafa ñëw di dëggal li nga xam ne moom moo nekk ci seen diggante loxo, mooy li nga xam ne moom ngeen yor, ba noppi di leen bégal ci ndaw loo xam ne dana ñëw sama ginnaaw bu tudd Ahmad. Waaye lu mu wax, falamma jaahum bil bayyinaat xaalu haza sihrun mubin. Waaye ba leeral ya ñëwee, ñoom ñu ne lii moom njabar gu leer la. Yàlla li ñuy jàngale mooy li may wax rek, mooy li ñuy wax continuité bi l'islam. Wane ne yonentu yépp ci wenn yoon lañu nekkoon. Kenn ku ci ne dafa mel ni rek ab tabax la, ku ñëw def wàllam ci tabax bi dem, keneen ku ñëw gën a dëgëral la ka ko jiitu defoon, ba noppi moom it teg la mu war a teg wëy ba keroog keneen di ñëwaat ginnaawam. Nga xam ne la Isa doon def ca la fi Muusa bàyyi, yonent bi moom it bi mu ñëwee loolu la fi def ca la fi Isa bàyyi. Nga xam ne nekkul nit ñoo xam ne dañoo ñëw kenn ku ci ne ne dafa am ab diineem, comme ni ñuy waxee ne Muusa dafa am diine ju tudd yahudiya. Muusa bi mu fiy nekk li ñuy wax yahudiya amul. Comme ñu ne léegi lu yonent Yàlla Isa dafay indi benn diine ji ñuy wax nasraniya, maanaam Isa indiwu fi diine ji ñuy wax nasraniya. Lu yooyu yëpp seen ginnaaw lañ ko tudd, mais baatu yahudiya, baatu nasraniya, loolu seen ginnaaw la am. Comme ni nga xamee ne yonent bi moom ci boppam bi mu ñëwee ba bàyyi koo fi, ci ngay dégg yenn tur yi, lu mel ni ay sunni, lu mel ni ay chiihi, wala lu mel ni ay suufi. Waaye moom bi mu fiy nekk loolu amul woon. Nga xam ne ci wenn yoon la ñoom ñett ñooñu nekkoon. Kenn ku ci ne bi mu ñëwee, Yàlla téere ba mu ko jox mu jottali ko nit ñi, lañ ca war a jëfe ñu jëfee ko ba noppi bàyyi koo fi. Su keneen ñëwee dëggal ka ko jiitu lam fi bàyyi woon, Ba noppi moom it lam fi war a bàyyi mu bàyyi ko fa. Su keneen ñëwaatee, yonent bi nga xam ne mooy ñëw ginnaaw Isa, moom it su ñëwee loolu rek moom it la waxaat ci Isa. Ndax Yàlla wax na ko ne ko soo demee ci surat 35 verset 31, muy surat Fatir, mu ne ko: wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir. Yonent bi ci boppam moom it loolu la Yàlla wax ca moom ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day dëggal la ko jiitu. Nga xam ne musaddiqan lima bayna yadayhi, la muy dëggal mooy la nga xam ne mooy la jiitu. Noonu nga xam ne Isa noonu la ko waxee woon ca Muusa, yonent bi it noonu la ko Yàlla waxee ci li nga xam ne mooy li ko jiitu, mooy li fi Isa bàyyee ci kaw. Isa nag moom bi mu ñëwee ci yonent bi mu ñëwee moom ci boppam ci la Yàlla di fàttali: wa iz qaala Isa bnu Maryam yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayhi min attawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmadu. Yàlla ci boppam mooy nettali wax joo xam ne Isa moo ko waxoon. Mu ne ak ba Isa waxee ne ee yéen ba léegi mu ne, léegi mu teg ci ne ee yéen doomu Israil, man day ndawul Yàlla laa ci yéen guy dëggal la nga xam ne mooy li jiitu ca Tawraat, ba noppi di leen bégal ci ndaw loo xam ne dana ñëw sama ginnaaw, ndaw loolu Ahmad lay tudd. Waaye mu ne ba ko Isa defee ba noppi, wax la muy wax ba noppi, ba leeral ya, maanaam ba leeral ya ñëwee, gars yi dañ koo weddi na ko lii njabar gu leer la. Day wane rek ne yonent bi su ñëwee, ñamu toog maa ñamu fekkee woon jamono ñu weddi ko, loolu du guléet. Ndax Yàlla wax na ko ko ba tey ci Alquran, ci suratu Muminuun, xamal na ko ne ko bépp ndaw bu mu mës a yónni su ñëwee weddi nañ ko. Nga xam ne ko yow kon yonent bi ñëw gi muy ñëw di wax la muy wax ñu di ko weddi, maanaam loolu du guléet ci ndaw yi. Ñëw wax ñu weddi la du guléet. Léegi nag fii Yàlla loolu lay wane, Isa ñëw na wax lu lii mu nekk lu leer, ba pare annoncé bégal nit ñi ci koo xam ne dana ñëw ginnaawam, te teewul ginnaaw bu mu fi bàyyi ko la nga xam ne moom la Isa waxoon sax ci biñ fii ne ba leeral ya ñëwee nit ñi dañ koo weddi. Pare di ko tuumaal ne ko loolu njabar gu leer la, te Yàlla wax na ko yonent bi ne ko kadhalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnunun. Yàlla wax na yonent bi ne ko naka noonu musuñoo yebal ndaw ci lu la jiitu lu dul ne su ñëwee nee nañ kii ab jabarkat la wala ab dof la.
Maanaam ci doon jamono bi ñu ne ah loolu du cas, loolu du cas, c'est normal.
Yàgg na fi. C'est ça, mooy loolu quoi, comme ñu ne loolu du cas ndax loolu yàgg na fi, loolu mos a am. Ndax Yàlla wax na ko, nee na ko benn ndaw mosu fee ñëw lu dul su ñëwee nee nañ ab njabarkat la wala ab dof la. Kon su waxee ne falammaa jaahum bil bayyinaati, ñu ne xaalu haza sihrun mubiinun. Su fekkee ne moom Njabar gu leer la, léegi kon moom saaxir la, léegi kon moom njabarkat la.
loolu leen def. Te waa Makka loolu leen
Aha, bismillah.
Te bi mu ñëwee waa Makka exact, effectivement loolu la ñu def.
La même chose lañu wax.
Léegi ñu dem ci suratu Ahzab.
Macha Allah.
Suratu Al Ahzab. Mooy 33e verset bi, 45 ba 46. Yaa ayyuhan nabi inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran
wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan muniran wa bashiril muminina bi anna lahum min Allahi ajran boobu la.
Boobu la, waaw.
Yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan muniran.
Wa sirajan muniran, waaw.
Waaw, boobu la. Yaa wax ne ey yow mi nga xam ne dañu laa xibaar, ci dëgg-dëgg yebal nañ la nga doonub seede, nekk kuy bégle, nekk kuy xuppe, nekk koo xam ne day woote di jëme ci Yàlla, ba noppi it nekk làmp buy leeral. Loolu mooy li nga xam ne moom la ko Yàlla wax. Nga xam ne yonent bi même loolu tamit ba tey Alquran Maanaam da koy firi ci biiram tamit. Même doon gi, waaw kay, même doon gi mu doon seede. Ëllëg day doon seede contre nit ñi. Gis nga fi mu toll nii, su ñëwee wax li muy wax ba noppi, nit ñi dégg ko bañ. Su ëllëgee day doon seede contre ñoom. Wa yawma nabaasu min kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim. Maanaam bis penc bis la boo xam ne Yàlla day yebal ñeel bépp xeet ab seede boo xam ne ci ñoom la bàyyi ko. Mu ñëw mu teg ci ne ko wa ji'naa bika shahidan ala haula. Te boobu danañu dikkee ci yow ak seede ci ñooña. Loolu mu ngi nekk ci surat 16 verset 89. Mu teg ci ne ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Mu ne ko wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir, wala muy ab feeñal ngir bépp mbir. Nga xam ne yonent bi ci boppam doon gi muy doon seede mooy seede gi muy seede ne kàddug Yàlla moom jottali na ko, yegsi na. Bu fekkee moom jamono nag soo jotee jot nga, su ëllëgee soo lànkee it la nga war a jot, lu mën a xew soo lànkee it xamal ne yow la nga waroon a jot jot nga ko, nga topp ko yow la, nga ñàkk koo topp yow la. Su ëllëgee dana seede ne kii moom jotoon na.
Dëgg la de.
Lu mën a xew su ëllëgee dana seede ne kii jotoon na. Léegi nag day nekk tamit mubashir. Mubashir mooy koo xam ne day bégle, koo xam ne day xamle ne maanaam ci misaal ku gëm Yàlla tey jëf lu baax, li mooy nekk sak wàccuwaay. Ku def nangam, ku def nangam, ku def nangam, Yàlla dana la fay nangam. Loolu mooy bashir. Nga xam ne day nekk koo xam ne kuy bégle la. Moo tax mu ne ko mubashiran, koo xam ne day ñëw nekk kuy bégle. Wa nadiran, nekk kuy xuppe. Xuppe nag mooy ci misaal mu ne lii de ku ko jëf, ku ko jëf, ku ko jëf, mu nekk loo xam ne lu ñuy tere la, su ëllëgee suñ borom dana la def nangam. Nga xam ne yow yaa ngi dund, deewagoo. Lu baax lii soo ko jëfee danañ la neexalee lii, safaan wi soo ko jëfee danañ la teg lii. Waaye moom nekkul koo xam ne day ñëw di wax naan diw fii la jëm wala faa la jëm, déedéet. Lañ ko jottaliloo mooy wax kenn ku ci ne fa mu jëm. Xam nga yenn saa yi da ngay dégg nit ñi di wax naan ëllëg kii dem àjjana Yàllaa ko xam, kii dem safara Yàllaa ko xam. Ñii jëm àjjana Yàlla bégal na leen ci biir téere bi. Damay wax ne téere bi waxut ak ay jëmm, ay melo lay waxal. Ku gëm Yàlla tey jëf lu baax fii nga jëm, képp koo xam ne yaa ngi gëm Yàlla tey jëf lu baax foofu nga jëm. Ku jëf safaan ku ne fii nga jëm, ku jëf safaan yow lu mën a xew foofu nga jëm. Yonent bi moom la ko ca waroon rek mooy jottali. Moo tax même ci xuppe gi Yàlla da ko wax ne ko innama anta munzirun, yow doo lu dul ab xuppekat. Moom ci boppam moo wax ne wa uxiya ilayya hadha alquranu li unzirakum bihi wa man balaga. Yàlla moo wax yu mu jëm ci man alquran ji ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot. Ba tey gis nga loolu.
Gis naa ko, kontaan naa Cheikh Mbacke.
Macha Allah, sant Yàlla.
Te dama lay bàyyi nga tàggatoo boo amee message booy joxe.
Waaw, da ngaa nekkoon ci football bi, gars yi gis naa ñu lay jéem a kii quoi.
Bàyyi leen, dóor neen ñu sax. Manchester daf doon tiro bi ay 17 la ñu dóor, dóor neen ñu. Man suma équipe bi Cheikh Mbacke, Manchester United daal war neen leen a defal ñaan. Man foog ma seet Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy mu ñaanal Manchester United ñu génn ci lii équipe bu ndaw bu bon boo xam ne Cheikh Mbacke mënul dara, ñu di ñu dóor.
Mais football, est-ce que amati na logique yooyu? Yaakaar naa amatul logique yooyu.
Waaye lu mu ñàkk-ñàkk logique nag, lii moom du combat moom. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy moom faaw mu ñëw seet Manchester lu ko dal ni. Mais kontaan na.
Yaakaar naa football amatul logique ah la gars yi di wax léegi.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy moom mën na dara si Manchester. Lii ma gis faaw mu am ñaan. Lii moom Abou Cissé dana ci wax a wax ba xotteeku. Mu ne yéen mënu leen dara, man baaxuñ, coach bi baaxuñ. Yooyu mooy métti suma xol bi. Ma bàyyi la nga tàggatoo, nga joxe dernier message, incha Allah.
Macha Allah, kontaan naa vraiment. Di rafetlu bu baax jotaay bi, di ci kontaan vraiment. Lii moom nit ñi nag xam naa yàgg nañ ko jàmbata. Man laaj nañ ma lu ne, ah waaye yéen seen kii bi du tax ngeen arrêté ko? Ma yéen noonu Cheikh Ahmed daam ci yu ma
Ma ne Cheikh laaj da nga jotee ak Cheikh Mbacke, ma ne la waa jotee bu rëy lan la, ma ne la naa la ko expliquer, dama sonn.
Non, mais quand même sant Yàlla, vraiment rafetlu nañ jotaay bu baax a baax a baax. Di la sant nag, comme ni ma koy waxee tout le temps, vraiment sa liggéey bi am na solo. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax te di ci sant Yàlla bu baax, di la ci sant. Te it wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi ciy jëriñu, te gis naa ne loolu mooy li cëpp solo. Def loo xam ne nit ñaa ngi ciy jëriñu, moo ngi tax ba nit ñi di gën a jegewaat Alquran, mu ngi tax ba nit ñi di gën a bàyyiwaat xel Alquran. Vraiment gis naa loolu lu ama am solo daal, macha Allah. Maa ngi lay nuyu nag, di nuyu sa nante yëpp, ah. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan live bi vraiment ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Di kontaan bu baax ci lépp, macha Allah.
Mais tay nag moom li ngay sañse ak fauteuil bi ngay toog, Cheikh Mbacke, yow mii, yow ku bëgg àdduna.
Léegi laa doon toog sama fauteuil bi léegi.
Non, waaye dafa gën a kii daal, sañse bi nga gën a leer, ku bëgg àdduna nga. Ba pare dégg naa ne fan yii yaa ngi am oto bu mocc, yow mii.
Waaw, mais loolu ci xéwlu Yàlla yi la loolu.
Ah, Cheikh Mbacke, tay moom yaa ngi ci dara, bëgg nga àdduna de.
Non, non, mais man yow laay roy nag. Non, non. Yow moom mënuma laa def moom ba yow mënuma laa def ci domaine boobu. Mais yow laay roy quoi, yow laay roy.
Ba pare xaw ma dangaa dem weexal sa bëñ yi, xaw ma mu ngi gën a weex. Tay moom wóoluwuma la dara, dara, dara.
Mais man nii laa mos a mel, ah, sa waay.
Na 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 tay moom am na ci loo ne lu ma yëgul. Da nga takk ñaareel te yëguñ ko wala?
Gis naa ko bind loolu. Mais est-ce que non, man nii laa mos a mel, loolu ça n'a rien à voir ak takk ñaareel.
Ah, man daal
Waaw, Mame Mbaye sama tailleur bi mooy bind noonu.
Nee na moo fa jaar, Mame Mbaye nee na moo fa jaar. Mame Mbaye yaa mën a ñëw nag. Mais yow Mame Mbaye, pour sa ñaw yi génn dëgg dëgg dëgg, doo ko jox Cheikh Mbacke ndax moom dafa modeste. Man nga koy jox, man ma génnee ñaw yi. Kii du la xoolal Mame Mbaye, kii du la tudd, du fa toog naan xool leen ma dama sañse, Mame Mbaye ko ñëw, kii du def yooyu. Man damay ñëw naan gis ngeen ma dama rafet, dama sañse, man maa mën a génnee téer, kii day sul téer.
Non, yow moom mënuma laa def côté boobu quoi, yow loolu moom jéemu ma ko sax man.
Waaye Cheikh Mbacke, yàlla nga gudd fan, kontaan nañu lool ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf, maa gën a kontaan.
Dégg nañu.
Alhamdulilah.
Te nga bàyyi nag bu ma la waree dalal ngay bañ, ma lay neexal ko topp weer yi, depuis weeru koor maa ngi lay topp ngay bañ.
Ah, maa ko ci def.
Sosal balaa neex borom fekkewut ko. Yow bët bu set su ma leen a kaa ñu live nga bañ, naan ma noo dama jàpp, c'est que c'est-à-dire ma lay neexal Cheikh Mbacke di la topp ngay bañ, ma lay topp ngay bañ. Loolu rafetul, génnal ci loolu, loolu rafetul, baaxul, génn ci.